Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Masque yi ñuy takk dafa am benn durée boo xam ni moom lay am ci nit ki, bu fekkee bëgg naa respecté cet gi nga xam ni moom la ñu ko sant. An nadaafatu minal iman la diina wax. Set dafa bokk ci gëm Yàlla. Boo takkee masque bi lu ëpp 3 jàpp 4 waxtu di ci wax, di ci noyyi, te nga xam ni oxygène bii ñëw ci yow da ngay génnewaat deuxième oxyde de carbone, war nga xam ni bari na ay risque ak ay yoo xam ne tag na ci biir masque boobu. Li jaadu kon mooy boo ko jëfandikoo 3 ba 4 waxtu nga changé ko. Kon ku nekk war nga am lu néew néew 5 ba 10 masque yoo xam ne da nga koy changé. Loolu moo jaadu. Benn masque nga am ko di ko takk lu toll ci 3 fan ba 4 fan jaaduwul. Da ngay gën a tawatloo sa bopp te da ngay gën a feebarloo sa bopp. Masque yi du pour benn, nii ñaar, nii ñett, ni ñeent. Ut leen ci nombre bu takku di ko changeante. Ku ci am boo xam ne mun nañu koo fóot, nga fóot ko, def ci eau de javel, repassé ko ba mu tàllalu. Ndax it nag xëy na mënoo chaque instant nga jënd benn bu bees, ndax bu dee loolu nit ñi am na ñoo xam ci seen temps wu liggéey mun nañu utiliser lu toll ci 4 ba 5 masques par jour. Loolu dafay xaw a metti, dépense la. Mais boo amee boo xam dañu koy fóot, boo changé ñaar wala ñett ci bis bi, boo demee nga fóot ko, weer ko, changé yeneen, donc mën nga ci am ba 10. Mais takk casque toute la journée, xëy bëgg koo takkaat, xel mënu koo nangu. Gis nga ñun fi ñu bëgg a yóbbu suñu bopp rek, foofu la ñuy yem ci wàllu avancement, ci wàllu développement, ci wàllu civilisé, ci wàllu nekk nit. Nit nag dafay jëfandikoo xelam, am na lu mënta nekk. Gémmañ ak bakken dafa sensible, loo ci toppatoowul mu am xet. Xet boobu nag boo ci yendoo di ko jëfandikoo ci lu koy protéger suba ba ngoon, da nga koy changer 3 waxtu wala 4 waxtu yi nekk li lay rasul. Changer leen seen ay masque. Bi ci des, nee nañu képp kuy génn na nga am masque. Waa police ñu ngi interpeller ay nit ndax takkuñu masque. Ñu ngi leen di verbaliser ci jamono joo xam ne xëy na am na ñu ko yëgul, am na ñoo xam ni ñàkk am lu ñu faye car rapide mooy li tax ñuy dox ba ñu leen di jàpp fekk takkuñu masque. Kon kooku mënut a jënd masque. Kon début bi, première semaine bi, nañ ci lal yërmande. Boole ci itam information bi na nekk dëgg, c'est-à-dire bu ñu nee boo nekkee sa oto mën nga xëy na tekki sa masque, wala bu dee ñaar na kenn ki takk masque. Yenn saa yi am na policiers yu ko wax, ñun dañu ko dund. Te nee nañu li ñu jot comme information, ñoom waa police ba tey nee nañu même boo nekkee ci sa oto da ngay takk sa masque. Léegi kon information bi mooy kenn ku nekk foo mën di nekk, sa oto, sa bureau, ci biti, sa kër, na nga takk masque. Voilà, kon loolu mooy xibaar bi. Ndax man policier bi nga xam daf ma ni boo nekkee, bu ngeen nekkee ñaar ci oto bi nag kenn takk masque doy na. Keneen ki ni ma yéen ñaar ñëpp da ngeen di takk masque. Ba ci seen kilifa moo ma soog a wax ni ma kenn ku nekk dafay takk masque. Man waxu kilifa boobu laa dëggal. Kon na ku nekk jàpp ni ku ne foo mën di nekk da ngay takk masque, ndax loolu la yoon wax. Te liñ ci jublu mooy xeex tawat ji di Covid 19. Bi ci des mooy Covid 19 feebar la. Feebar bi balaa la, balaa la boo xam ne nattu la bu jóge ci Yàlla. Yàlla di ñu duma, génne ñu ci jàkke yi, tëj suñu ay daara, génne ñu ci jumaa yi, génne ñu ci église yi. Jamono jàmm Yàlla, jamono tuub jégalu ci Yàlla, jamono ñaan Yàlla mu teggi balaa bi tegu ci suñu kaw. Mais dafa mel ni ñi am doole dañoo gën a am opportunité pour cekkaay, pour noos ci ay concert, exploiter réseaux sociaux yi, def naka su dul noonu. Dama ne balaa ci Yàlla lay jóge, te Covid 19 balaa la bu jógee ci Yàlla, ndax kenn mënu koo faj ba tey te kenn mënulu ko tus. Te nag bu ñu caaxaan, ñi muy dal ci Sénégal ñu ngi gën a yokk. Démb 35 la woon, tey 30. Am nañu 6 nit yu dee. Ñi nekk hôpital bari nañu lool. Ku foog ni tawat ju ndaw la, da ngay caaxaan. Jël leen ko au sérieux te tuub dellu ci Yàlla. Jàkk yi ñu tëj ak jumaa yi ba noppi, bàyyi supermarché yi mu ni gadd, bàyyi marché yi ak garage yi, bàyyi gargote yi nekk ci marché bi. Ragalu leen Yàlla ci natt bu mu leen teg. Jaamoo leen Yàlla, natt bi mu leen teg ngeen jéggalu ko te doxal ci ak maanu te faxkum bayna naas bil adl. Mënoo jiite aw nit te maandu woo ci ne ngay attee ci seen diggante, du dëgg du yoon laa ni. Ñu tëj jàkka ak daara, bàyyi gargote, mais bàyyi supermarché buy fees dell ak ay nit. Je suis désolé.
Wax nañu ci ba sonn, nit ñi faalewuñu. Fan la gargote? Te kilifa yi duñu wax ne gisuñu ko. Jógeel foire bu Dakar di dem Saint-Lazare, nga xool sa côté droite, ñaata gargote ngay gis ci yoon wi? Ñaata? Gis nañu ko wetu centre d'appel bii ñuy wax Mazorel, boo traversé Sen TV, ñaata gargote ñoo nekk ci kaw tali bi? Foofu laa gën a miin, moo tax ma tudd ko, mais partout ci Dakar noonu la mel. Mënoo tëj jàkka laa wax, ak juma ak daara, tëjoo supermarché ba noppi bàyyi gargote yi continuer. Ma ni gargote mënta gën a set jàkka. Moo tax yéen imaam yi nangu ngeen ci ni fu mbas am nañ tëj jàkka yi te nit ñi jullee seen ay dëkkuwaay, mais da ngeen di wax ñi leen jiite dëgg ni faxkum bayna naas bil adl. Mënoo tëj jàkka te tëjoo gargote, togge ci mbedd, yàkk ci mbedd ak ngelaw li, ñi ngay jaay di lekk ci mbedd, boole ci xat-xatloo ci place yi, te nga tëj jàkk ndax bañ ñu xat-xatloo. Waxu caaxaan la. Nañ jéem a trouver solution. Bu ñuy tëj, ñu tëjandoo lépp, mbaa ñu ubbi jàkka yi te normaliser ko, xool nombre de personnes yu dugg ci jàkka yu nekk. Nañu teg ay gendarme ak ay policiers ci jumaa yi, contrôler nombre yi fay dem au moins, ndax bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla dégguñu, baal ñu. Mais fi ne ci caaxaan la ñu nekk, ci caaxaan dëgg la ñu nekk. Nañ delloo soit xelee xalaat lii balaa la, du caaxaan. Te Yàlla booy ñaan mu teggil la balaa, da ngay maandu, da ngay juste, da ngay juste. Abonné leen MMD Média. Yaa ngeen jëf.